Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum monde entier, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Waa tey nag ñu ngi fii ci Guet Ardo, plus précisément ci benn daayira boo xam si ne mu ngi tudd daayira Sukaaɓe Cheikh Aldiouma. Man nag maa ngi wax ak yéen en tant que président. Tey nag dañ leen a bëggoon expliquer li waral ñu créer daayira bi, li waral tey ñun ñëpp ñu daje fi sol suñu t-shirt niroole ko. Pour cela nag dama leen di booleeg suñu porte parole muy Belal Sow, mu expliquer leen ci de façon plus détaillée les choses. Voilà, Belal Sow.
Bismillahi rahmaani rahim, auzubillahi mina seytaani rajim. Bon, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, ku si nekk sa tur ak sa sant. Macha Allah, loolu dinañ ci sawar a wax parce que gëm naa ne 2018 lañ ko programmé, donc booba tey Yàlla mu ngi may ndam. Ñun nag dañ doon ñëw fii quoi rek di job ci jàpp ci liggéey bi, xam nga, di liggéey di ñibbi. Ñu dem ba benn moment ñu ne waa mais pourquoi ñun suñu doole bii ñuy am nii tamit nekk ay ndaw mënuñu see mënuñoo di def benn geste bu nice. Bon, ñu commencé ko daaw, commencé waat ko ren. Et ubbi ñu nag suñu bunt nag quoi, ubbi ñu suñu bunt, ubbi nañ ko ñëpp parce que lii du kenn moo ko moom, ñun ñëpp la. Kon donc bu ñu sañoon ñëpp ñëw jàpp si, xam nga, gën ko dooleel, gën ko yaatal, ndax fii ñun ñëpp essence c'est la famille, ah, c'est la famille. Kon donc dañuy ñaan Yàlla rek et déwén mu ëpp lii nii si kàttanu Yàlla. Franchement parler, muy góor di jigéen, ah, ñu ngi sant ñëpp di siyaare ñëpp, macha Allah. Xam nga, di nuyu Matar, di nuyu gars yëpp, franchement parler, di ñaan Yàlla et suñ li ñuy sumb nii, incha Allah, si kàttanu Yàlla, ñaan Yàlla di ko def ba suñu sët sëtaat di ko def, parce que maanaam lu baax amul tànku ginnaaw, ah, macha Allah, lu baax amul tànku ginnaaw. Kon si kàttanu Yàlla ñu ngi leen di kii quoi.
Lan moo waral mouvement?
Waaw, mouvement bi, bon, ñun ñëpp comme ça, comme que ay xarit lañ, ay jeunes lañ, te ñoo bokk liñ bëgg. Donc dañ doon daje nii rek toog waxtaan, xam nga, ñëw après ñibbi. Bon, ñu dem ba si yàgg ne non, ñun pourquoi ñu naan mënuñu def former benn daayira. Après si lañ ubbee benn groupe WhatsApp, xam nga, donc xamante, xam nga, commencé def benn geste nii, ku ñëw, xam nga, indi dara, xam nga. Donc ñu dem ba seet yi sosu si ak lacoste yi, te gëm naa ne incha Allah si kanam la jëm, parce que gars yi gëm nañ seen bopp, te ay borom idée fi nekk, te ay responsabilité ñoo fi nekk. Kon donc loolu moo waral loolu.
Voilà, léegi Sukaaɓe Cheikh Aldiouma, est-ce que dañ ko créé juste pour ay gàmmu ou bien am na beneen objectif bu bokkut ak gàmmu kese?
Non, yemale wuñ ko ci gàmmu kese, ah, yemale wuñ ko ci gàmmu kese. Et lépp loo xamante ne rek diine la, et dañ ciy def sëf safaan ba def safaan, muy xew jàmm, xew naqar yëpp, yal na yéex. Mais képp ku ci am sa bis, incha Allahu rabbi, dañ ciy def li ñu mën taxawul la quoi si kàttanu Yàlla. Waaw, sëf daal lu ñaax fayde, mais ay leneen nag, waaw, lépp rek, lépp lépp daal loo xam ne bu ñu ko defee, incha Allah, xam nga, dina méngoog ñun li ñu gëm. Parce que nag nekk kat Sukaaɓe Cheikh Aldiouma Ba yombul de, du ay fo, parce que loo judd nekk say, loo judd fekk say parents nekk si, kon yaakaar naa ne yow donc bon fa ngay teg sa tànk. Donc loolu lañ ci jublu quoi.
Ok, léegi ndax mën nañoo xam ku bëgg a bokk si kii bi naka lay def quoi?
Waaw, ku si bëgg a bokk yomb na yombul, parce que ku si bëgg a bokk yomb na yombul quoi, parce que ñun amuñu ay tànku ginnaaw quoi, te yaakaar naa ne bu fekkee foo la, mën nga toog sa kër foo. Donc dañuy bëgg rek képp ku ñëw rek nga xool ñun ni ñuy doxalee tamit nga ñëw, ndax maanaam benn lam du yëngatu, ah, te tamit lu ñaar mën ñett ko ko daax, lu ñaar mën ñett ko ko daax.
Ok, léegi ndax mën nañoo xam yan mesures ngeen jël par rapport ak gàmmu ren bi, vu le contexte bi Covid bi nga xamante ne moom moo am au niveau de notre pays?
Waaw, loolu bàyyi nañ ci xel, ah, parce que comme daaw ni mu demee woon, matuwaay gënoon nañ ko jël, mais bi tamit jël nañ ko au sérieux, ah, comme noonu. Moo tax souvent boo xoolee gars yi, xam nga, waaw, ñu ngi respecté mesures barrières yi, macha Allah. Donc ñun daal tëjaluñ kenn suñu bunt, tëjaluñ kenn suñu bunt, mais lépp rek ci fulla ak fayda ak jom liggéey quoi moo ñu fi indi.
Ok, léegi nan ngay tàggatoo?
Waaw, di sant gars yi, ah, di ñaanal ñëpp jàmm rek, ah, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñi amagul jabar, yal na leen Yàlla may soxna. Célibataire yi, yal na leen Yàlla may soxna. Célibataire yi góor yi, yal na leen Yàlla may, jigéen ñi tamit noonu. Di ñaanal ñëpp, macha Allah. Képp ku fi ñëw rek, képp ku fi ñëw rek, yal na la Yàlla fay aussi, Yàlla dooleel la, Yàlla sàmm la, Yàlla sàmm la ba nga ñibbi waat sa kër ak jàmm ak salaam. Kenn bañ a manqué, te déwén ci heure bi mu gën a yokk, macha Allah.
Léegi ñu résumé en quelques mots rek en pulaar pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu papa yooyu. Donc ñu bàyyi la nga présenté wu, après nga wax par rapport à
Assalamu aleykum. Mbiɗa wiyee Mouhtar Sow, mbiɗa wiyetee ɗo e Guet Ardo. Jooni eɗen mbaawi min woni sababu ngal ɗo dental, eɗen mbaawi min woni sababu pottital ngal, mbaawi min woni sababu tamit ganndiral ngal e gondigal ngal. Jooni o mouvement mo waɗa créé 2018. Eɗen mbaawi ɓooyi waɗde créé parce que yimɓe pottitan ɗo, eɓe jagga liggey he. Jooni noon nde ɓe njehi haa ɓe ƴeewi, pourquoi pas ɓe ndarna daayira gooto. Jooni nden mbaɗi décidé Darnude daa'ira, ƴeewi innde ɓe totti mo. Fof ko miijaali joɗɗi ɗi ɓe wonɓe nder groupe ɓe mbir, ɗum taki yimɓe mbaawi dañ idée on. Jooni d'après ɗum, gila nden noon, ɓe puɗɗi 2018, 2019 dañi heen avancement, 2020 aussi ɓuri ɓesde, 2021 machallah, si ko njii nombre o gonɗo, ɗum ko yettere Allah, parce que 2018 sa ƴeew ko 17 personnes wawno commencé. Hannde yimɓe ɓen ha cinquantaine de personnes, kono ko yettere Allah. Et puis, nde yimɓe ngaccaani, gooto fof kala ko jogii ko famɗi ko fof en ɗum heen waɗa. Jooni noon miɗon wiya rek, ko neɗɗo mbaɗa ɗo geɗe Ceerno Cheikh Aljuma Ba, o borta keesi. Te affaire o nene mbimi on, yeeso rek ɗum yarata comme d'hab. Min ɗum tamrirno yawre yeeso, ko noon rek ɗum yarata. Hikka eɗen mbaawi nombre o ɓesdiiɗo hay hemsiɓe o gonɗo ɗo rowade. Kono ɗum rek yettere Allah. Jooni min noon miɗo yetta ɓe tawa ɓe wonɗo fof, miɗa ɓe yetta. Parce que yimɓe ɓen immi nokkuuji keewɗi, nokkuuji ɗi njiida. Alaa ɗo neɗɗo immoraani ari, machallah. Mouvement o ɗo gonɗo fof, région ngaji ɗi fof presque ɓin ɗo. Kono ɗum rek ko yettere Allah. Alhamdulillah, min njetta Ceerno aussi ko moƴƴi. Mbeɗa anndi ko ɗum gonno miɗen laya quoi. Jaaraama.
Voilà. Ban message ngay lancer par rapport aux autorités? Ba xam est-ce que ñu ngi jàpp si gàmmu gi wala?
Waaw, concernant autorité ɗi noon, concernant autorité ɗi noon, bon, mbiɗa ɓe ñaago tan, comme ni no mbaɗata gure diine goɗɗe, eɓe njeccor noon wuro ngo. Guet Ardo ko wuro mawngo, ko wuro horminaaka, ko wuro teddungo, ko wuro neɗɗo mawɗo. Kono nak, mbiɗa nodda gila président haa gonɗo less, kala baawɗo jaggu gammu fof organisation no mo yahrata. Hay à part gammu, hay hors gammu ara jagga heen wuro ngo, développement wuro ngo. Fof on noddaama heen quoi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Man nag, man maay Aïssatou Sow, présidente Mem Nianing. Man moom vraiment awma sax lu ma wax lu dul man à chaque fois bu ñu fi ñëwee suñu xol day gën a sedd. Ñun moom Guet Ardo waa dëgg fa Yàlla amuñu seen fay. Dañoo baax, à chaque fois bu gàmmu di waaj dañuy kontaan di foo di kaf di ree ndax bëgg ñëw fii nii. À chaque fois seen accueil moom fee laa ko tegee, kontaan rek laa def. Man daal en tout cas maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak sutura, particulièrement nag Moutar moom amuñu fayam. Moutar nit ku baax la, nit ku yaatu, nit ku am yitte si nit. Vraiment ñu ngi kontaan nag di ko ñaanal si barke Cheikh Aljuma Ba, yal na ko Yàlla defal jàmm, may ko jabar ju baax. Ñun ñi nga xam ne nag amaguñu jëkkër, Yàlla may ñu jëkkër yu baax, jëkkër yu am xaalis te jullite. Merci, kontaan nañ. Ñi amagul jabar tamit, Yàlla may leen ay jabar yu baax. Kontaan nañ, macha Allah, merci beaucoup.
Léegi ban message ngay lancer jigéen ñi, xale jigéen ñi nga xam ne dañuy lekk ñu bokk si yenn mouvement yi, mouvement diine la, ñu nekk seen affaire folklore, ban message nga leen di lancer?
Non, jigéen ñi moom maa ngi leen di wax ñu gën a delloo si seen xel si Yàlla, parce que instant bii nii soo xoolee àddina bi day dañoo bëri, te léegi amatul xale, amatul mag. Soo xoolee àddina bi daal di nga xoolaat sa bopp bu baax, defaraat sa toogaay, xam ne àdduna dara jaru fi lu ñaaw. Xaalis tamit bu mu la jaral loo xam ne danga koy def ba pare di ko rëccu. Nit na nga fonk sa bopp, gëm sa bopp, xam ne daal Yàlla buur bi rek mooy buur, amul keneen ku dul buur ku dul Yàlla. Waaw, kontaan naa si yéen.
Ñu sant Yàlla rek, di am vraiment tey plaisir bu mag, parce que tey bu ma waxee tey groupe bi ngay gis ñëpp ñu wóolu ma tey jox ma seen président, te xam naa ne aw ma xam-xam bu ko jar, aw ma xaalis boo xam si ne war naa mën a diriger wala quoi que ce soit. Donc confiance la rek, te maa ngi wax Yàlla bu Yàlla tas confiance boobu noonu. Te nag di ñaan Yàlla tey lépp loo xam si ne liggéey nañ ko ci bés bi, Yàlla nañu ko Yàlla fay. Te incha Allahu rabbi ñaan yi ñu fi ñaan aussi Yàlla na ko Yàlla nangu. Te di ñaanal groupe bi yëpp incha Allahu rabbi déwén fekk fi ñu nekkoon ren fekk ñu romb foofu noonu, nekk ci beneen niveau incha Allahu rabbi. Di ñaanal ñëpp, di kontaan encore une fois, di remercier aussi waa Bayax TV, di leen wax aussi vraiment kontaan nañ ci yéen, parce que c'était pas évident ngeen def seen déplacement ñëw bu fii nii. Donc ñu ngi leen di wax merci beaucoup en tant que président de Sukaaɓe Cheikh El Juma Ba. Personnellement maa ngi leen di wax jaa ngeen jëf, merci.